Daleen ak jàmm. Jàmm amul ca Columbus ga ca Amérique. L'Observateur ne lakk gu metti moo fa am ci benn kër bay doomu aadama faatu ca. Ñett ñoo xam ne fii ci Sénégal, ca quartier goxu mbàcc ga ca Ndar Géej ci la ñu fekk baax. Maam Xaali Jéey, soxnaam Safiyatu Diop ak seen doom Cheikh, ñoom ñëpp faatu. Yéenekaay Groupe Futurs Médias bi ne élément enquête yu njëkk ya Amérique wax lanu xamle moo di ne lakk gi xale ba moo ko sooke, tabbal njàqare aku tiis ci ay mbokkam. L'Observateur jox ci kàddu ay criminologue ak i psychologue. Les Échos ne njabootuk sénégalais faatoo ca Columbus, enquête ba ca Amérique nee nan seen doom ja moo taal néeg ba. Gannaaw ba woote nan itam 20 yoon, ña doon wallu yeex a yegg si, amoon loolu itam jafe-jafe ngir mën a yegg fa mbir ma xewee. Ca noonee la ci ñett faatoo, ñaar jële cay gaañu-gaañu, ñëpp di ay sénégalais yu nekkoon ca Amérique. Sénégalaise bi faatoo ci Thiès itam ay mbiram jur na coow. Les Échos ne Nogoy Caam la tudd. Ca biir néegam ca kër ga muy sëy fa la ñàkke bakkanam. Baayam di nettali ci yéenekaay bi la ko Nogoy mujjee wax, bokk na ci ne ko dafa wann lor, amoon itam naqar lool ca fa muy sëy. Baayam yokku ca ne Nogoy nekkul ne dañ koo rey wala ñu fitnaal ko ba mu faatu, waaye naqar wuñ ko doon tekk bokk na ci la ko yóbbu. Le Soleil national ne loolee nag moo merloo féministes yi, ndax ni jigéen yu bari ñoo ngi dee ci seen néegu sëy ci lu kenn yëgul. Lii waral ba collectif dafa doy, association bàjjanu gox, association Molade, association Mère Active, Ligue des soignants sénégalaises, action féministe, ñoom ñépp maase ne faw fitna yi ñuy tekk jigéen ñi jeex ci Sénégal. Politique moom du gaaw a jeex ci réewum Sénégal. Enquête yéene kaay ne fitna yi ci amoon ci diggante 2021 jàpp 2024, am na rapport bu ca fésal lu doy waar te wuute lool itam ak li ñuy dégg. Bokk na ci ne 165 doomu aadama yu faatu diggante 2021 jàpp 2024, 20,000 gàtt yu nu sàcc, ay mëkk doomu fital, paaka, jaasi ak yeneen i ngànnaay yoo xam ne teg nañ ko loxo, di lu doy waar. Li ëpp tool dëgg bokk na ci réeroo gi ñuy wax ci diggante njiitu réew mi di président Diomaye Faye ak premier ministre am di Ousmane Sonko. Le Quotidien Cheikh Bara Ndiaye moom mu fare Pastef fayul benn yoon coow li, daanaka da koy xamb boole ci di dal ci kaw njiitu réew mi, bàyyilul dara Diomaye Faye. Tribune ne directeur généraux yi attaqué président de la République itam baye boo ñu wàcc. Ali Khoudia Diaw jege lool nguur gi ne liy dëkk moo di ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci boppam ñoo war a génn wax ak réew mi, ndax jàpp ne seenu ko réeroo réew mi képp ñoo cay perte. Waa FDR fari ci kujje gi ci Source A ne ku mënul bawoo lu yàqu yow, te ñi ñu jox réew mi nin ko yàqee dafa jéggi dayoo. Lii tax ñu ni ci fan yi nu jëm dinañu amalu po ñaxtu fépp ci réewum Sénégal. Mbaye Dione nekk député maire ci Tribune yéene kaay ne xulóob Diomaye ak Sonko yoonam nekku ci. Walf Quotidien ne ban dayoo la allié yi bokk ci coalition Diomaye président am, laaj la bu journal Front de Terre bi samp. Journal ne fa ne kuréel gi ëmb magistrat yi nekk ci réewum Sénégal du UMS dal nañ ci kaw maître Moussa Bocar Thiam. Avocat bi dafa ŋàññi doxalinu ko juge Idrissa Diarra ba tax mu plainte ko. UMS ne lépp ay tuuma la yu tegewul fenn. Cheikh Alassane Sène mi nu tegoon tuumay terrorisme, journal L'As nee na parquet ba setal na ko ba sàkk ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Corridor Dakar Bamako, Sud Quotidien nee na mbir ma yombatul, carte daal yomb na ci réew mi. Libération yéene kaay ne benn waay bu police bu wàkki naan Nimzaat jàpp, Nelson Mendy lay wuyoo, 5 million ak genn wàll la sàcc dem joué ko sunu bett far perte.